Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox. Ay ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Àllaa ku bër réew mi toj na. Seetal lii, Wolof Njaay daal moom am na lu mu léebu, te li mu léeb boo xoolee ba ca biir du léebi neen. Waykat baa ko wax. Yëgle kaay gi naan man lu Wolof wax ma soog laa wax li nga xamante ni moo xew. Ma ne ko Olof ne bukki daal bu yebee waxambaane ca doxin wala ak ay dëgg, gay nekk muus nag bu nu àndee bu ko muus ma yebee rek ca doxin wala. Loolu waxi Aliou la. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la lii nag noo ko gisee. Ca Medina la xewe wala respect moo amatul ci takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoo di civil yi. Laas yëgle kaay naan man ak jenn jigéen daal moo jam aw police laa la wax xott bi teel. Way laa ko bër gën a am fit lii jëyee la kat, waaye njombe la waaye fitti lu ñu dem fu ma fitti jëm ba nga naan ma dawal maa nga ca yoon wa. Kon baax na waaxusul de, boo newul ci yoon yi doo ko dégg. Li ma déggati metteeti na ma, doy na waar. La xewoon Kaolack ndangaan bërki démboo Njaay di marché bu lakk. Yëgle kaay gi naan man xewal ca Cees kaay bu yàggul dara. Woo pop pop pop, waa Ndakaaru Njaay jal Jóob jël nañ seen wàll. Fu nu jëm ak lii, ku ci man dara? Yo Tribune yëgle kaay ni ma taxawal ci kaw tribune bi ma wax la li xew. Le supermarché exclusif de Yoff ravagé par un incendie. Uy sama ndey, supermarché ba tàkk na. Oh man marché yi di tàkk ka tàkkaat, lan la, lan moo xew, lu xew, lu koy taal? Lii du nu ci wax. Bu ñuy nee courant ñi ni de soo xamul lu ko xewal. Jamono ji kay place yu ndaw yi sax am na ci ñooñ, waaw, seen place yaa ngi lakk de, dañ koo fësalul rek. Lu koy taal waxal lii de moo jara laajte. Gaa ñi xëy di ma laaj waxi Umar Diagne ji nga xamante ni dérapéti na. Yëgle kaay gi naan man di ay kàddu yoo xamante ni yëkkatee na ko, wax ji yee fitna ci réew askanu sunu gaal. Lii des koo soxlawul. Point ak yëgle kaay naan man Omar Diagne kay dérapéti na, yëkkateeti na ay kàddu jagleel sunu jàmbar ya, tirailleurs ya. Wëpp pop la mu wax tirailleurs ya, képp kuy tirailleur mbaa nga am maamum tirailleur wala sax nga dëkk ci réew askanu sunu gaal, mbir ma metti na la. Ah, Cheikh Oumar Diagne mii leen yi aw fit la wala lan la, lu xew, lan moo tax moom lu ko neex wax ci réew askanu sunu gaal? Lii duñu ci wax. Point ak ci yëgle kaay naan man kaay ma xamal la, ma nga naan tirailleurs yi ci jëmi boppam ay traître lañu. Wuy wax ja ñaaw na ji wax. Seetal lii, yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, ma nga naan ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñii ñuy coow ak dund ak ŋaaw ŋaawee boobaak nëga ni di leen wax ay wax, mooy ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca camp Caaroy ba sax ci traître yi lañ bokk. Xanaa xamoo ni ñoom ci seen jëmi bopp, seen ay frère ci jëmi boppam ñoo leen fëgg bal ñu daanu. Baara Njaay mbir ma mett ko, mu yëkkati ay kàddoom naan kii di qualifié sunu non-voyants yi nga xamante ni ay combattant lañu de la Deuxième Guerre mondiale, ay daanaan dëgg lañu, ay traître, waaye li ñaaw na. Le Public quotidien yëgle kaay naan man ci jamono ji nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di njiitum réewum askanu sunu gaal gi ma ngay honoré ka sargal ka yëkkatee ka rendre hommage ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ancien combattant yi. Cheikh Oumar Diagne moom ma ngay tirer ailleurs, ma ngay tulli ay bal yu mel ni xeme di ko jagleel tirailleurs yi. Lii duñu ci wax, nanu wax ci jeneen wax man te wax jooju ñoom ñu teg ko ci suuf te xam ni wax ji jëmul kër. Yëgle kaay gi naan man le Public ba tey maa nga ca yow. Mu ni ma aw taxi man ci jëmi boppam moo dal ci ay tànki koo xamante ni da doon jéggi la ila moom kay. Kaay ma xamal la laa ko bër 2 atu kasoo ko ca fekk. Miir maa ngi xewe ca Medina Dakaaru Njaay jël jóob. Xale bu jigéen bi daa filmé scène bi ba noppi daa di porter plainte pour attentat à la pudeur. Réew askanu sunu gaal, ma ni réewum dëgg la nan def ka jóg nag ni day porter plainte. Du xam ngeen ko njiitum réew mi fi woon Macky Sall, moom ci jëmi boppam ne day porter plainte de ñi nga xamante ni ñoo koy tuumal, ne day jóg jàmmaarloo ak ñoom. Vox Populi yëgle kaay naan man Macky Sall kay déposé na aw plainte contre X. Lu ko waral mu ni compte bancaire bi nga xamante ne faux compte la ca HSBC, ñu ni moo ko moom. Seetal lii topp na gars yi faux usage de faux, diffamation publique ak ay joxe ay information yoo xamante ni dara da caa wérul. Macky Sall ne day porter plainte contre X ngir mbir mi lépp daal di leer nañu ne aw bëccëg. Point ak ci yëgle kaay ni ma bul sori kaay. Macky Sall ci jëmi boppam, njiitum réew mi fi woon président, waaw, moom ci jëmi boppam xam nga lu mu engagé gatsa gatsa judiciaire. Maa la wax lii, moom taxaw na de nee day dëggal boppam de. Ancien président bi kay porté na plainte contre X pour faux usage de faux ak diffamation. Ah, ndax kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon yëkkati laa la wax di wax mbirum miir milliards yeeg yi ci compte bancaire rek yu ni mel ya ca Singapour ci jëmi boppam, ndax moom lañ doon jokkar bee ko wax. Lu ci am ba des daal lépp dina leer nañu ne aw bëccëg mbirum yoon la nan ci tey. Mame Makhtar Gueye Jamra ni tey leen tey ma wax ak ñi nga xamante ne le 31 décembre ñoo fa séenee manifesté wu di jigéen ñi. Moom Makhtar Gueye Jamra ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy le collectif des plaignants, ñoom déposé nañ aw plainte ni ki démb ni leen seen manifestation googu ngeen naan da ngeen di def dung sumeeku waa ku ko def ci réew askanu sunu gaal des na la teg ci yoon. Ah, lu ma la mën a xamal daal moom Mame Makhtar Gueye Jamra jël na combat bu mel ni yu ne mel ni yooyu teg ci bakkanam. Fii day leer de. Li leer ba leer mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a yëngatu ci wàllum dem ak dikk, déglu leen ma. Ousmane Sonko may PM, premier ministre ci jëm boppam ne ay mesures conservatoires yoo xamante ni dañ ko war a appliquer immédiatement ci jëmi boppam la jël teg ci table ji laa la wax. Moo xam kuy dawal moto, moo xam kuy dawal wata ci tali bi lee, code de la route da nga koy respecté. Charte yi nu jël di ay Daan ku jalgati ñu gàcc la ko. Contrôle routier bu mat sëkk laa wax yu ànd ak sanction. Maa la wax lii réglé rek. Gis nga wata wala moto bu ciy daw loo jaaduwul, buñ la ngoyee di nga am problème de. Mani lu oto bu ciy daw wala moto bañ a jaar fi nga xamante ni foofu nga jaar, dem sax ba dépassé ligne continue bi, di nga am problème. Gis nga surcharge bagage, surnombre wata bu nu ko jàppe. Nee nañ nag boole seen deux roues, deux roues yi wuyu leen ma, yéen laay waxal. Jakarta maan yi samay xarit ngeen déglu leen, damay bañ ñu ngoy leen. Immatriculation obligatoire la ñu wax, mboole seen deux roues yépp war a am immatriculation, nay leer. Gis nga nag li nga xamante ni moom moo di tali yi ak pont yi, lépp dinañ ko dindi laa raxas ko ba mu set wecc laa la wax. Bàyyi wunu sax panneau publicitaire, panneau publicitaire yi nga xamante ni dafay indi ay encombrement yépp la ñuy dindi. Tribune yëgle kaay ne ma kaay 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 ma wax la li may wax nii kenn du ko dindi de. Gis nga fi mu toll nii, jamono juñ toll nii tembe, pauvreté bi nga xamante ni moo nekk ci waajur yee tax xale yu baree bari amuñu cadeau, yàq na fête Noël yi gii pauvreté, dundu gu seer gi ci réew mi. Te kat Tribune moom la muy joxañ ak a wax yépp ma ngay joxañ baaraamu tuuma njiitum réew mi, askanu sunu gaal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement. Ma nga naan ko marché cadeau yi fin d'année yi ci jëmi boppam métti na lool ndax gaañi jaraluñu. Pauvreté gi daal day yokk ci réew mi, loolu la gis moom. Ma wëlbatiku dal ci photo Papa Thiaw, yëgle kaay gi naan man cay bi la coach Pape Thiaw doxalal fi mu toll ni tembe yaay géré. Pape Bouna Thiaw, équipe nationale baa ngi noonu. Waaye anciens internationaux yi ci jëmi boppam laax yëkkati nañ seeni kàddu jagleel Pape Thiaw. Bayal Sall xaman ngeen ko, ma nga naan Pape Thiaw ci jëmi boppam capable na révéler aw chance te dëgërul bopp, dina am dara de. Medoune Mar ne mbir mu continuité lay doon, remplir na conditions yi ngir mën a doon entraîneur de haut niveau, ndaanaan dëgg la. Yatma Diop ne day dëggal waxi Medoune Mar ji te naan lii ci jëmi boppam continuité la, même profil la ak Aliou Cissé. Lu ci am ba des daal fi mu toll ni tembe moo nekk ci bopp gaynde yi, moom moo leen di coacher, moom Pape Bouna Thiaw. Nay leer, li leer ba leer mooy Sénégal match amical am nañu koy dëkk de. Waa Russie ci jëmi boppam, réew mi quotidien Sport Plus borom l'équilibre notre credo naan waa Russie ci jëmi boppam ñoo bëgg a football match amical ak askanu sunu gaal. Te dëgg dëgg war naa mën a ne li am te ñu fas yéene ko waxtaane tey ci xalaasement waaru bay yéeme te doy waar. Jenn jigéen ju dugg ci ab hôpital ca chambre ba nga xamante ne fa la nekk nag ay nawleem ne dafa yor malade foofa te fourage daal di xëddeen yoru fa benn malade, di leen yeeroo ko nax ba yóbbu seen ay téléphone 5000 ak lépp lu nu amoon. Seetal ma lii, mbir mu doy waar la kay. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp geeg teewlu gi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk ci revue de presse bi fii ci Thiès Info Télé Sénégal ak seen mbokk seen xarit Fall Damel. Ma nuyu bëgg képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Ñu jëm lu directement ci li nga xamante ni moom moo di xalaasement waaru bi, waaye laataa ñuy indi xalaas bi mbokk yi, ñu indi leen rek li nga xamante ni moom moo xew ci réew askanu sunu gaal di boost naturel bi nga xamante ni mi ngi yëngal réew mi fi mu toll nii tembe. Jaratul ngeen may laaj naka lañ koy utiliser, bu ma ko waxee fii xanaa di ngeen ko xam, ndax nit ñi dañ may woo lu ci bari naan ma Fall naka lañ koy utiliser. Donc notice bi laa leen di jox fii ngeen xam ko waru saa neex. Da ngay ut, da ngay cof kuddu Nescafé ngay jël nga tibb ci boost naturel bi, boo ci tibbee nga sotti ko ci meew wala dute nga yëngal, day fekk mu tàng nga naan ko nag, toog 30 minutes soog a séq ak ki ngay séqal. Voilà, mi ngi noonu. Bu ko defee nag boost naturel am na di garabu ngóora, garab goo xamante ni wippiliw, ma ne ko wippiliw, xam ngeen wippiliw. Ah waay yow man, ah yee, ay gi garab, ay gi garab. Ku ci bëgg nag 78 ngay def, ku ci bëgg waaw 78 453 48 86. Waaye wippiliw soppe yi, sëñ Abdou Salam Sarr, yéen soppe yi, ah billaay ak soppe Fall Damel groupe ba ñi man awma seen fay, wax naa ko démb dinaa ko waxaat tey te saa su ne dinaa ko wax. Gaa ñi dañoo dajale seen daqaar ak seeni déem, dajale lanu am, yëkkati ni ma ko jàpp ni ma Fall Damel dañ la koo jàppale ci sa bés bi. Am ci soppe yoo xamante ni ñi ngi envoyé affaire picc moomu rek, xamoo yëf la xaw ma nu mu tudd, ñi ngi envoyé rek amande yi soppe nag. Ah 78 rek 453 48 86 nga bokk ci soppe yi. Ayca mbokk yi, kon ñu dugg directement ci xalaasement waaro bi. Ndaw si ci jëmmi boppam dafa nax ñii ñëw ci hôpital bi la def, dégg aw dëkk bu ni turu dëkk bu ñuy wax du dëkk beeg yépp sax, ndaw si dina ci ñëw, mu ni fa la bokk. Kooko ndaw sa ko dégg ni ah kee de sama mbokk, dem ànd ak moom ñu doone xarit, ñu nekkandoo ca hôpital ba. Ndaw si lu ni dañuy jënd mu naaw filaan maay jëndi, gisuñu nag malade bu mu génn seeti. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy ndaw si ci jëmmi boppam nax na leen. Nam leen naxee mooy daa dëju ca hôpital ba, dëju ca hôpital ba, di leen yeeru bu nit ñi nelaw du nelaw, di leen yeeru, di leen yeeru ba bis mu xëy fajar buub téléphone ya fa nekkoon, darab baag xaalis baag téléphone yi. Am na ci téléphone yoo xamante ne cent et quelques mille lay jar, xaalis ba 25 millions mu yóbbaale darab ba. Man de sàcc ba sàccub darab, man daal kii bon Ci ab hôpital. Duma ci sori, damay bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la sàcc gu mitt gu bon gii, ngeen déglu leen. Gis nga, moytu leen. Xam ngeen confiance contrôlé éliminé wul confiance. Nit ki mën nga am ci moom confiance, contrôlé ko. Ah, waaye dinoo bokk rek ngeen jël rek yaatal. Waaye lii ñaaw na. Waaye ñii li ñu def sax rafet na, ndax sa mbokk da nga koy yaatal, waaye ndaw si li mu defa ñaaw. Du ma ci sori, te dama cee mënta sori, dama cee mënta sori. Damay bàyyi ngeen déglu ko. Bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ne ndaw si li mu def ñaaw na ba fa ñaaw yem. Waaw, teewlu leen. Cey man xalaas maa waaru, lii de mooy tës.
Du déggoon nga li ma la wax léegi? Li ma la wax léegi noonu la tëdd, ndax ndaw si samedi la fi ñëw ci ngoon. Samedi ba mu fi ñëwee fekk ma génn, ma yegsi, ñun ma keere sa mbokkum paal la dem na la laaj, ndax dañ dafa dégg ku ne ma paal, te moom paal dafa am ay mbokk. Léegi may tam ma ñëw daal di fekk mu taxaw, ma ne ko léegi yaa dem laaj ku dëkk paal? Mun ma waaw, man maa dem laaj ku dëkk paal. Man ko man da paal laa dëkk. Mun na may tam de sama papa paal la dëkk. Ba mu ne ma sama papa paal la dëkk, man ko kuy sa papa ca paal? Mu ni ma tuddati waay, fàtte naa sax turu papa ji man. Léegi mu na man paal laa bokk, surtout maam rawaan ngom laa. Léegi bu ne surtout maam rawaan ngom la, may tam surtout maam rawaan ngom laa. Xam nga ne manuma ko sàggane, manuma ko bàyyi, manuma ko wacc. Man maa koy jox sir bu mu sàngoo, man maa koy jox añ, man maa koy jox reer, man maa koy jox ndékki. Fu ma toog fa lay toog, lu ma wax fa lay moom lay wax. Tey ji nag ki altine ji ba mu yeewoo, sunu portable yi woon ci kii yëpp moom la ramassé yóbbu. Sama portable la jëkk yóbbu, te sama portable mi ngi jar cent nangam. Loolu nag laa bëgg nga dimbali ma ci, xam nga xës ni ko yóbbu, xam nga rajax nag. Waaye nag na dem yóbbu na ñetti portable ak darab ak 5000. Waaw.
Ñun daal ndaw si keroog samedi la fi ñëw si guddi, ñoo bokk fanaan fii dimanche, tey altine mu xëy, maire yi mu doon toogal nga xam ne ñoo koy jox lekk, mu ne daf fi am malade, ndekete amu fi benn malade. Ñun gisuñu mu seeti malade, gisuñu ko ko fi indil añ, gisuñu benn mbokkam seet si malade bi, moom rek moo fi nekk. Takk si nit ñi nag, foo lal sa basak mu ñëw toog, yore waxtaan wa, yore waxtaan wi mel ni ci ñi ataaya mu boyal, kuy defar ndékki mu ne indi ma jëndi. Bañ naan ndaw si dafa baax, dafa baax, ndekete yoo mu ngi ñu yeeru num ñuy sàccee. Mi ngi noonu topp meer bi rek. Ba tey si suba daal la xëy ramasse portable maire bi ak yeneen ñaar mi maire yi den ak ñoom ak seen 5000 ak seen darab boo xam ne dafa ne leen abal ma sàngoo ko, ne dafa liw, ñu jox ko ko, lépp la boole yóbbu. Dañoo gëstu daal, gisuñu dara, gisuñu dara, lépp la jël yóbbu. Waaw. Léegi dañoo bëgg nag ku ñu si dimbali def ko si tës bi. Boo ko gisee daal dafa xees te gàtt, rocc tànk ya, mu ne Ndey Ngom la tudd, rocc tànk yi nag ba mu weex tàll. Su guddee suñ musaa di nelaw day toog rek, su ma gëstoo rek gis ko mu toog, ndekete yow boobu lu mu yóbbu la doon wut. Waaw, léegi nag tey suba la am occasion ñu jot si yooyu lépp yóbbu ko. Mu ne Ndey Ngom la tudd te nee na Paal la dëkkit, waaye Tiwaawan lay sëy, loolu de la wax, la fi wax. Waaw kay.
Man li tax ndaw si ma dolli ko fat sax, lim ma wax moo tax, ndax dafa ne ma Moustapha Ngom mooy sama papa, te Moustapha Ngom yaayam di sama genn wàll. Bu siyaare Ba Jóob amee mu dem yëkk di ma yëkkali ko ca kaw, loolu moo taxoon ma fat ndaw si. Waaye su ma xamoon li lay def ndaw si du ma ko fat. Kii di wax nag maanaam nday yàdd paal, man maay waxanteeg yow, dama bëgg ndaw si nga yóbbul ma ko xës ne ana ma nga dëkk Tiwaawan, gannaaw fan, gannaaw hôpital ma ab nee na fa la dëkk. Dimbali ma ci dimbali yàlla nag, ñun ñëpp na dimbali nu, jàppal nu. Danu sax fàtte sunu malade, ndax ni mun de dafa gàtt, xeesal ba weex, te du jàpp, du jul, du sangu.
Dégg ngeen, du jàpp, du julli, du sangu. Loolu di ay kàddu yi femme bi li mu mujj a wax, ndax xol bu jeex ndeysaan. Donc ñu dégg wax ji, donc ñu wax ni tey gaa ñi ci commentaire yi ñëpp rek nañu génn ñu wax ci mbir mi, parce que tamit mbir mi nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy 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 waar la. Waaw, état comme jigéen, man daal man jigéen ñi, man daal man gars yi nit ñi naxee nit ñi, man jaaxal nañ ma. Waa léegi tamit hôpital nan la fi nit mën a nekkee tamit ba di fa fanaan te nit ñi xamuñu ndax da ngaa am malade wala déet? Man daal je comprends pas les choses. Wala dañ dul contrôler ñi am malade yi wala déet? Loolu tamit parce que dafa am foo xamante ni foofu la ñuy am malade yi di fanaan, fu bokkut ak fi malade yi di fanaan. Wala waaw, am na ci hôpital yoo xamante ni xëy na loolu noonu la demee. Lii xew Thiès nii, lii doy na waar. Waaw, léegi nag problème bi fan la? C'est parce que dañoo war di contrôler ñi am malade, Mu leer, ñu xam ni ñii ñoo am malade. Ku dugg ñu takkal la ticket, xam tik étiquette, ñu xam la. Wala dañoo war a bàyyi nit ñi di sorko sorko? Parce que lii tamit, ndaw si nu mu def ba dugg fii tamit, loolu moo jar a lijjanti. Parce que tamit ñi nga xamante ni ñoom la nekk ndool, ñooñ dañuy jàpp rek ni ah, dafa am malade comme ñoom, donc lépp luñ ko war a mën a traité ci jàppale, ainsi de suite, nañ ko def parce que dafa am malade comme ñoom quand même. Donc ñoom loolu la ñuy jàpp. Waaw, problème bi nag mooy dégg-dégg jafe-jafe bi mooy ndaw si ni mu doxee ci confiance ñii ñëw wut ak mbokk xëcc laaw lu nangam nangam, ñuy bu nu lu nu wax nga ni kuy jënd nga ni pëccët daw, ah, ndékki nga ne yaay booyal, ataaya nga ne yaay booyal, ñu lay jox añ, reer, ndékki, nga nekk ci hôpital bi mel ni ku fa dëkk di yeeru nit ñi. Kon am na ñoo xamante ni ay sàcc lan yoo xamante ni fu nu nekk rek buñ de lijjantee seen bopp, buñ paree dañuy demaat feneen. Kon nañ moytu hôpital yi, nañu moytandu ko. Am na tamit benn xalaasement waaru buñ ñu jox dal ci ab jakartamaan boobu tamit. Demee dinañ ko boole ak beneen koo xamante ni bët bi dafa am problème mu bët. Waaw, ci jakarta yi jafe-jafe bu ci am. Donc suñu xarit Sow Diaw ca waajur wala Thiénaba moom moo ñu ko indil, mais dañ ko jàllale tamit après demain. Waaw, après demain, demain c'est le 25, le 26 dinañ ko jàllale mook benn cas bët bu ñu am ndeysaan. Kon nit ñi continuer leen di joxe seen ay xalaasement waaru ci 78 453 48 86. Fii ku fi indi xalaasam ñu jàllale la ko, ku ko fi indi ñu jàll. Ni ma doon wax naan ku tudd saw tur nu commentaire, ku commentaire nu tudd. Ay man maa ngay jaxase di man sama événement bi nekk sama bopp bi 24 bi da lay xalaat. Waaye 24 bi gars yi defar ngeen lépp nag, soppe yi yéen tamit nag, ah, li ngeen ma ci jox lépp defar na bés bi nag. Ah, moom mooy El Maestro bërëxëñeel la ñoom. Ah, macha Allah, merci waay sama waa ji, kontaan naa. Maa ngi béggee Ahmed Naar, damay doon bañ a tudd tur, lii laay wax, lii laay bañati. Pape Thiaw nuyoo soppay Fall Damel, teg naa ko sa loxo yaa ak ñoom Assane, gars yi ngeen séddaleel ma ko gars yi, parce que soppay Fall Damel dañoo dajale, wax naa ko sànq ci début bi, ay koppar jox ma ko ngir événement bi. Te jëf nag moom, jëf ci jëm boppam nag dafa nekk loo xamante ni dafa sax si xol, rawatina xaalis. Ngeen man koo dajale lu toll nii jox ma ko, ah, kontaan naa ci yéen de wallahi. Groupe soppay Fall Damel, bég naa ci yéen bu baax. Acca, mi ngi noonu. Kon ngoon la kombe kaaw dërëm gaajo, incha Allahu rabbi, ak cas cas mooy daam mi nekk ci série bété bété, ñoo fas yéene teew fii ci Gosaas. Waaw, ñoo fas yéene teew fii ci Gosaas, ñu ànd marché booloo sargal icônes yi, sargal ndaanaan yi nga xam ne ñu ngi Gosaas di def lu baax ba ñëpp ràññee ko, ñu delloo leen njukkal. Gratuite la, na ñëpp ñëw. Kon gars yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, le 28 décembre, sunu cant gi bu leen ko fàtte, Serigne Abdou Salam Sarr, sant ko Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf mbokk yi.